Jërëjëf, jërëjëf Souka. Ay ca Sanjoogu, mel na ni am nga gan.
Waaw, sama gan tey man dafa mel ni daal rose rose yi topp nañ ma. Parce que bële passé rose bi it rose.
Bi passé
mu mel ni daal moom daal wax dëgg fa Yàlla surtout du jaay kumba rose yi dañoo bëgg a ñëw ngir occuper li nga xam ni.
Bu yàggee ñu am rubrique, bu yàggee ñu am rubrique.
moom la ñuy Bu deful ndànk ñoom dinañ am rubrique rose fii ci Jomet, parce que fii ci Taku Show. Boo defu ndànk rubrique rose dana fi am.
Dëgg la.
Saliou Ndiaye Rose. Saliou Ndiaye Rose, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Sarr.
Eh, xool boy.
Mën a tooñ.
Micro bi gën a jege micro bi.
Xala Xëj puusal ko Na ko wax puus rek.
Avant may,
Voilà, très bien.
Waaw, booy ba de dem ma tourné na micro ba nag.
Waaw, non, baax na, baax na.
Ayo.
Ma jigéen ak ko def léegi.
Avant May nuyoo saa, man dama am sama léemu bopp.
toogal normal, baax na.
Léegi.
Ah, est-ce que tamit loxo yi doo ko génne?
Waaw, baax na ci de.
Waaw.
Waaw kay, nga mën a as.
Woo naa la ci sama yoon, yaa zal jalali wal ikram, ya Rahman ya jalil, woo naa la ci sama yoon, musal ma ci pexe noon, niital ma sama yoon. Woo naa la, woo naa la, woo naa la, yaa zal jalali wal ikram, woo naa la ci sama yoon.
Yow booy, xanaa waali yee nga.
Billaay, day wax sax ma ne xanaa waale ngay éviter.
Dafa tombé, Papa Sa, ka li ñuy
Bul ma xat Papa Sa.
Mais sama papa nga.
Wax dëgg Yàlla.
Booy.
Sama papa nga, sama papa nga.
Booy bi daf may wut parce que.
Bon, Papa Sa.
Booy, Papa Sa laay bañ a dégg.
Mais bàyyiwuma nuyoo, bàyyiwuma nuyoo Papa Sa. Saa Njoogu, Saa Njoogu.
Papa Sa.
Bon.
Waaw, wuyu ma ci li ma la laaj. Waali yee nga wala nu mu demee noonu?
Lépp laa waali yee laa coon yee laa.
Coon.
Tout tout tout, bàyyi ma Dara, Papa Sa.
kenn.
Bon, di wax ni tey que je suis très content ce soir, très ému, partager avec vous le plateau, di nuyu Betty, di nuyu Papa Sa, di nuyu tamit ñi ma àndal.
Comédien wala moom béykat?
Mor Ndiaye ak Khadija Balago.
Piégé wala la.
Di nuyu sama mbokku séeréer yi depuis Ngoundiane, di nuyu waa Medina, di naan tey daal je suis très content ce soir, très ému, ma jàkkaarloo ak Papa Sa mën a tooñ.
Déglu ko mu nuyoo.
Lii yëpp noon rek, samay noon de ree di bay bëgg a dee, noon yi ree bay bëgg a paa xamal.
Papa Sa, tey da nga am client.
Lii mooy wane ni noon am na. Jërëjëf.
Xam Na xam na Yàlla léegi.
noonu. C'est que man
Yàlla léegi day fay ci bis bu dee, du xaar weer bu dee.
Yàlla.
Waaye Ansu du ma fi Ansu, du ma fi Ansu di gëtëg, mi ngi jël Ansu di ko dóor sama kaw, waaye yow tamit del dóor rek.
Di nga yekkale tey.
Yow defal naa Saliou Rose, yow comédien nga wala waykat? C'est que man affaire yi jaaxal na ma quoi fi mu toll nii, parce que yow ci comédie, parce que yaa ngi nekk ci plateau bi wayoon yaramu nit ñi daw, mais ngay wax nit ñaa ngi di ree di kank. Yow léegi lan, ban angle nga féete?
Man damaa xam ne yow da nga mën a tooñ, Papa Sa, il faut ma waaxu la.
Eh waaw, te muy dëgg.
Da ngay jaay tey mag bu pare di nga fi fekk benn xale bu féroce tey.
Eh waay.
Waa.